Nga xam ne ni ren ci atum tubaab, ci nattaleeg weeru tubaab yi, ci la am 100 at ci biir suuf. Xëy na boo ko dugalee ci biñ naan bu wolof bi dana ko ëpp tuuti, waaye nattale bi nga xam ne moo gën a siiw, ren la def 100 at ci biir suuf. Fàttaliku gi, ni ko sunu sëriñ ba, Sëriñ Maodo Sy Dabakh waxee, yal na ko Yàlla yàggal te wéral ko, du fàttaliku yëkkati, du fàttaliku màggal, du fàttaliku kaweel, waaye fàttaliku ñaanal la te lees di def la ci atum ren ngir 100 at yi. La ca des nag mu wëy doon programme ba mu tëralaloon njabootam, njaboot gi di ko wëyal ba fii mu toll nii, mooy màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tegu ci yoonam, tabarakallahu. Loolu du ñàkk dinañ ci dugg ci biir waxtaan wi, nu ñuy déggee message u Sëriñ Maodo Sy boobu nga xam ne mooy message u xalif général des Tidianes, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ci centenaire yi. Ndax ñu bari bi ñu déggee centenaire, du ñàkk ñenn nat ñu ci bëgg a profité ak période bi nga xam ne ni moom la ñu dëgmal wala sax ñu nekk ci, muy ay yëngu-yëngu politique, léeg-léeg dàqum ganaar ak waxaale sa soxla nekk ca, yettaale boobaale léeg-léeg mu nekk ca. Loolu yëpp nag kilifa yi teel cee artu, wane ne na nekk Cheikh Al Hadj Malick point, muy loo xam ne nii ci message u keroog bi jëlee nañ ko ci ay kàddoom, tabarakallahu.
Nañ xam nan la ñuy demee Tiwaawoon, nañ xam nan lañ koy defee, buñ ko politiser, buñ ko politiser. Politique baaxul, te loo def nag nit ñi xam ko. Te lu soof la Cheikh El Hadj Malick, cër bi ko Yàlla may boobu ak léegi, suñuy bàyyi sax juddooguñu ba ren ñu ne dañ koy bëgg a wutal daraja ju bees. Matu ko bees, matu ko, du dëgg, du yoon. Wallahi alazim, ku ko def tooñ nga El Hadj Malick. Jubluwuma ci benn mbooloo, attaqué wu ma kenn. Ni ñëpp amee cër ci wax Cheikh El Hadj Malick, defe naa man Maodo am na, amee naa cër bu ni toll ci wax ak